Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay, di tàmbalee sama kàddu yi nag di mastawu képp koo xam ne patriote nga, képp koo xam ne militant nga wala sympathisant, képp koo xam ne diggante démb ak tey am nga lu la naqari, ñu ngi la koy mastawu. Ma leen di ñaan nag ngeen partager ma vidéo bi le maximum. Nomination maire Matate bi indi na coow lu bari ci réew mi, ba tax ñu ngi tàmbalee sax di féewloo ci suñu biir. May wax que ni nomination bi ñetti responsable la am. Kii ci jiitu mooy Aliou Sall, ministre de la communication, moom mi nga xam ne moo proposé maire Matate kii di président. Ñaareel bi mooy président Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, moom mi nga xam ne moo contresigné décret bi. Waaye ñetteel bi mooy président de la République, moom mi nga xam ne moom moo signé décret bi. Te foofu la ñuy taxaw. Président, munoo dàq Cheikh Omar Diagne ci lu matul une semaine. Ndax lan? Dangaa jàppee ne dafa yëkkati ay kaddu yu mën a taal am réew. Nga nommé koo xam ne dafa taxaw publiquement mu ne képp kuy xëy di yeewoo ci réew mi, Haalpulaar moo la gën. Dafa taxaw mu ne képp ku àndul woon ak Macky Sall, mbaam nga, xaj nga, terroriste nga. Ma lay laaj président, est-ce que am nga respect ci ñun? Ma lay laaj président, est-ce que am nga respect ci suñu martyrs yi? Ma lay laaj président, est-ce que am nga respect ci ndaw yi nga xam ne ñoo tëddoon ci kaso bi? Te it est-ce que am nga respect ci ndaw yi nga xam ne ñoo ñàkk seen liggéey, ñàkk seen lépp ci combat bi ba tey nga falu? Dafa am lu gën a garaaw nomination bii rek ngeen yëkk. Waaye ministre Aliou Sall nominé waat na beneen femme bu ñuy wax Racky Kane. Dinaa leen afficher capture d'écran yi ngeen xool démb lan la ñu doon yekk. May laaj ba xam yéen am ngeen benn respect ak considération ci ñun ñi àndoon ak yéen. Waa APR dañ daan faral di wax naan jël ngeen réew mi, waaye pour ngeen gouverner ko faw ngeen ñëw jël ñu, ndax ñun ñoo am xam-xam. Waaye tey président, yow loolu nga ñëw dëggal. Président, tey da nga ñëw jox waa APR dëgg ci suñu kaw, ne leen kat mboolem lu ma àndal ci ay cadre, mboolem lu ma àndal ci ay nit yu am valeur, tekkiwuñu dara. Yéen waa APR, yéen a baax, yéen a gore te yéen a tabe. Kaay leen ma tabb leen ngeen ànd ak man liggéey réew mi. Président, du loolu nga ñu waxoon. Président, ñun duñu bett, wala boog man duma bett su ma xëyee suba gis Macky Sall mu ñëw ci réew mi di njaaba jàlle. Daf may sax poussé ma am benn question boo xam ne faw ma posé ko. Président, ana lan nga wax ak Macky Sall? Président, may continuer di la laajaat. Depuis 9 mois bi nga jëlee réew mi ba tey, doomu Macky Sall yi nga xam ne ñu ngi continuer di occuper suñu ay direction, di continuer di fayeeku ci xaalisu contribuable sénégalais bi nga xam ne ñoom lañ yàgg a toroxal. Ma lay laaj président, ñooñu ba léegi lan la ñuy def ci poste yooyu? Président, ana lan nga wax ak Macky Sall? Est-ce que dooñu ko wax tamit ñu xam ko? Gis ngeen réew mi, duñu bàyyi, duñu daw, duñu dellu ginnaaw te duñu puus yota. Li mu ñu jaraloon ba ñu taxaw jàmmarloo ak Macky Sall ba jële ko réew mi, bu fekkee tànk yi nga jël teggiwoo ko, incha allahu rabbi danañ taxawaat jàmmarloo ak yow tamit nga abal ñu réew mi. Parce que bañu lay fal, faluñu la pour ngay fal ñi àndoon ak Macky Sall, faluñu la pour ngay fal ñi daan sàcc suñu xaalis, faluñu la pour ngay fal ñi nga xam ne ñoo dëkk di rey suñu ay doom. Dellul ginnaaw ci li nga nekk, ndax nekkoo ci dëgg te nekkoo ci yoon. Sur ce, Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay te di leen mastawwaat bu baax a baax a baax a baax ci injustice bi nga xam ne képp kuy doomu Sénégal bu am valeur, képp kuy doomu Sénégal di patriote, yaa ngi koy dund jamono ji. Ndax président, munoo ñoo wax ne ak li la wër ci ay cadre yépp te am ay valeur, amul kenn ku ci gën femme bi nga nommé, te danga ko tabb ci diiru 6 at te kenn mënu ko faa jëlee. Ma lay laaj, président, ñun ban ñàkk fayda lañ la woon ba nga am benn manque de considération bi ci ñun? Nañu yabal yàgg nag, ndax yàgg bawul dara. Li fi jële woon Macky Sall, boo tegguwul sa tànk du la fi bàyyi. Ñu fanaan jàmm.